Ñëw wax dara ñu génne ko ci sa alal, loolu moo leen yar.
Teg ay sanctions.
Bu ñu tegee sart yooyu, léegi nga gis ñu bëri sérieux, parce que sénégalais poosam la bëgg, bañul, bëggul ko laal poosam. Nga wax dara, ñëw ñu ne la 1 million ngay fay, doo fi tëdd, dindi ko ci sa xaalis, beneen yoon doo ko wax.
Doo ko wax, d'accord, mais Wax bu am importance.
Am na wala am?
Nga ne tey télévision yi war nañu xoolaat, mais tamit tey da ngay xool sénégalais yi, boo invité benn Mbaye Diop wala nga invité benn oustaz Alioune Sall, le fait au lieu que ñu seetaan la, dañ lay romb dem seetaan ñi nga xamante ni ñoom nga tuddee con yi. Gis nañu lu baree baree bari tendance yu mel noonu di am ci YouTube bi. Est-ce que du sénégalais aussi ñoo bëgg tey ñu di leen wan li nga xamante ni peut-être du leen jëmale kanam?
Mais xam nga tey, fi ngay wane Oustaz Alioune Sall, foofu la ñu wane Adama. Mais Oustaz, àjjuma ba àjjuma nga koy bëgg di jël kee chaque jour. Boo ko defee Oustaz, ñu xam Oustaz. Am xool dëkk naar yi, bu ñu tegee alxuraan ñuy daan di xëcc seen karaw yi. Buñ fa demoon wan leen ñoom aadama mbaam yi bañ tàmm ko, noonu lañ ciy xëccee seeni karaw tamit. Nit ki lu mu xam rek lay wëri. Ñii ñëw nii, xale yi, ñun ñoo leen nàmpatal ci ñooñ. Am na wala amut? Lu dëgg. Ay jigéen yoo xam ne dañuy toog ci internet di wanante ay audio. Jigéen lu mu daan bàkkoo mooy wut góor gu baax dem sëyi. Jigéen lu mu daan bàkkoo mooy nekk ci kër ba jur fa doom ju baax. Voilà. Mais léegi rek ngay gis jigéen taxaw ci télé, am fit, osé naan sama yaay maa ko yor, yor sama papa, te soldam di 75 000 francs. Kuur yu bëri jugul dugub bu yàggee cox génn.
Mais Nabou Dash bu waxul Mais bu waxul lool, lan lay wax quand même?
Fan ngay jëlee xaalis? Kan?
Parce que gis nañu Nabou Dash.
Non, waxuma Nabou Dash laay wax de. Damay wax. Yow wa ok, man Nabou Dash du ma ko wax, du ma ko wax, parce que Nabou Dash, problème Nabou Dash bu yàgg naa wax ci problème ne leen. Nabou Dash ba njëkkee ñëw ne diw dafa tas sëy, ñu wax ci kaa bi. Beneen yoon ñu waxaat ci sëy bi. Dama ne leen dem leen xoolal ma Nabou Dash ba xam am na fi ay ndijaay. Te bi ñu gëstu jee ñëw, amu fi ay ndijaay. Xoola, koo gis muy tas sëy lu bari, demal wër ay ndijaayam rek.
Da nga bëgg a wax du sénégalaise.
Ah, foo ami nijaay, bu jaan dofee xulool mbokk ma dofut, say ndijaay duñ ko nangu.
Wax c'est très clair, nee na tey du nangu góor takk ko di ko malmené ak di ko maltraité, am na si droit.
Non, kon dina sëy 60 sëy. Sëy moom da ni muy neexe noonu lay naqaree.
Amaan na borom kër de.
Waa, amul benn problème. Ñi koy takk tamit vraiment war nañ leen xool.
Lu tax?
Ah, bu sif neexul sipili du neex.
Mais jigéen la boo xam ne toll.
Waa, déggoo ma, xaaral ma wax la tey. Xam nga tey bu doon Nabou Dash siiwul, deful dara, kenn du ko takk.
Lu tax nga wax ko?
Am na ñu koy takk ndax siiw gi. Am na ñoo xam dañoo am complexe siiw. Na nga siiw rek, diw mi génn télé, diw mooy jëkkëram. Am na sax ñu koy bàkkoo, waxatuma la. Am na ñuy wax ni diw mi génn télé maa ko takk. Mais tey lan lay apporter kooku?
Visibilité.
Hmm?
Visibilité.
Kese lay apporter.
Ouais.
Mais bu la siiwalee ba pare, si ban siiw la lay yóbbu? Werante. Ban werante? Mooy yaa ma takkoon, fasen na maag affaire yooyu, te bu la meree indi la ci internet bi. Am na wala amut? Du dëgg. Kon apporté wul dara. Tey jii li mu nekk na ci génn.
Mais tax nga bëgg a contre li muy def? Parce que wax nga ko sànq, nga ne dafa nekk jigéen boo xamante ni dafay wàññi ay millions di teg ak ci li mu wax ak yi ni mel.
Waaw.
Moo tax nga bëgg a contre loolu?
Waaw, non, bu dul loolu amul dara moom. Dara lu nit di wut si moom dara.
Ah bon?
Waaw.
Mais jigéen la boobu mat jigéen de.
Non, xaara, jigéen du mat jigéen, góoray mat jigéen. Ba pare jigéen bu taaru amut.
Bu lan moo am?
Chaque jour nga gis jigéen bu rafet mu ñëw ne la sama jëkkër moo ma dóor si bët, moo dajj sama bëñ. Jikko ju rafet mooy taaral jigéen. Nga gis jigéen bu ñaaw, jëkkër ji du ko dóor. Rafet jikko mooy taaral jigéen, mais pas jigéen bu xam ni dafa dem fële xeesal ba mel ni golo gu ŋas, monté ay affaire am, dolli taaram ñëw. Parce que sa doom sax léegi bu duggee salon génn doo ko xàmmee. Waxal rek. Mais li bokkul ci yow, boo ko génnee ba teg sa bopp carrément, nit ñi di la gis, foofa la taar di dugge.
Mais est-ce que du taar?
Mooy nga dugal jikko ju rafet.
Parce que gis nañu forme bi mu am, gis nañu ñi muy sëyal, kenn du ci.
Non, xam nga man ma jigéen moom, forme beeg yooyu yëpp doo ko lekk. Du la def fenn, du la dugg fenn.
Yaa ngi dégg?
Ñu ci bari moo leen dugal si moom.
Waa léegi boo ci duggee ba pare te du continuer, ban njëriñ la am? Waxal.
En tout cas question bi sénégalais di laajte mooy lan mooy tas sëyu Nabou Dash?
Non, Nabou lu mu la wax rek, nee na góor du ko fonto. Xam nga jigéen buy sëyi, sa judd bu ko yóbbu sa kër jëkkër. Tey boo bëggoon dem sa kër jëkkër, lu mu wax rek nga ne ko man sam papaay diw nangam nangam, ñun nangam nangam. Non, judd bu rëy doo ko wan sa jëkkër. Doo fa yàgg.
Mais góoru tey dañoo xaw a doy waar.
Déedéet, xam nga góor ñi. Góor ñi am na góor ñu doy waar. Parce que xam nga Sénégal moom bu ñu toogee ba góor yam ak jigéen, góor boobu jarul may jabar. Oui, boo toogee di jig góor di wax diw dafa mool, kooku moytu ko. Góor bi lay téye, da lay téye te Yàlla tax. Parce que nit takk na fi jabar, léegi jabar ji paralysé. Parce que yonent Yàlla Moussa daf daan wax ak Yàlla, moo doon kàllaama laa wajjo. Dafa ne tey bu ma demee si Yàlla naa ko ñaan ñeenti affaire. Jibril ne ko comme sa xarit laa, dama bëgg nga wax ma li nga koy ñaan, ma xelal la bala ngaa dem di ko ñaan. Mu ne ko tey su ma demee daal dinaa ko ñaan taar, taar laay ñaan Yàlla. Mu ne ko na nga fa làng ak wér, loo rafet rafet boo wérul dana feeñ.
Déedéet.
Du feeñ. Mu ne ko bàyyi naa boobu, su ma demee dama koy ñaan tabe. Mu ne ko na nga fa làng ak wërsëg bu bëri, loo tabe tabe boo mayee alelu jaam dañ lay nokk si kaso bi ni. Mu ne ko bàyyi naa boobu, su ma demee dama koy ñaan njàmbaar. Mu ne ko na nga fa làng ak doole ju bëri, njàmbaar ju àndut ak doole dañ lay duma di.
Doo dem fenn.
Am na wala amut? Du dëgg. Mu ne ko bàyyi naa yooyu yëpp, su ma demee dama koy ñaan dëkku jàmm. Mu ne ko na nga fa làng ak dëkkandoo bu jub. Loo bëgg-bëgg jàmm te sa dëkkandoo jubut, doo am jàmm.
Chaque jour ngeen jotee.
Am na wala amut? Du dëgg. Parce que tey télé bi ko invité moom muy wax, am na ku ñu gënoon mën a invité te woowuñu ko.
Kon da nga jàpp que ni place boobu amu fa toogaay.
Amu fa place. Xaara, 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 déggul ma, ŋaañu ma ko de. Mais yéen télévision yi ak site internet yi dañoo commencé di faagaagal jigéen ñi nga xam ne dañuy góorgóorlu ci mbaax.
Kon da nga jàpp ni du référence.
Non, déggoo ma, man kay am na déedéet. Xam nga tey am na ñoo xam ne mission Seydina Muhammad la ñuy dox, am na ñuy doxal sa saytaane mission.
Mais ñu ngi leen di wane nag.
Mission non, ma ni lu tax ñuy doxal mission Seydina Muhammad? Jigéen bi nekk Sen TV te muy waaraate, nu mu tudd?
Seyda Absa.
Waaw. Keneen ki nekk jigéen bi waaraate fële TFM te mu am yaram tuuti, nu mu tudd?
Seyda Fat bi.
Dañ leen a woo.
Déedéet. Mais ñoom ñi ngi doxal.
Koor waaye may ma tuuti, koor la ñu nekk. Dañuy woo politicien muy wax ba fajar, ñu jël jàngkat bi boo ko nële. Bu politicien bi demee ba putam mitti ci la ñuy doog a ne jàngkat bi aca yuuxul. Te koor lañ nekk. Seet leen li ngeen di def, munoo leen dribbler Yàlla.